Ñu fay leen, ñu yël xaalis ba dem jënd ci saako ceeb. Nabou, ñi nga rey dafa bari. Aziz société la yor, parce que xale yi fecc ci ginnaawam mënoon nañoo dem nekki ay bandi, mënoon nañoo dem nekki agresseur, mënoon nañoo dem nekki ay caga. Waaye ci Aziz la ñuy topp, mu leen di jox, di leen fay. Bu kilibee artiste bi fay ko, ñu fay. Nabou, yow reyoo Aziz, da nga rey sénégalais yépp, parce que sénégalais mën naa ne soxor nanu ñenn ñi, mën naa ne ñenn ñi bon nañ, waaye am na loo xam ne nag bu dalee nit, sénégalais yi dañuy revendiquer. Laal nga xolu sénégalais yépp. Sénégalais bi gën a soxor biir Sénégal sax tey, boo ko yeewee ne ko li dal Aziz Dabala ndax metti na la, mu ne la metti na ma. Waaye nag ba nga reyee sénégalais yi ba pare, Nabou nag, rey gu rëy gi nga njëkk a def ci àddina mooy rey nga sa ndey. Nabou, rey nga sa famille yow, rey nga sa ndey ji la jur, rey nga sa doom bi am 15 ans. Nabou, sa yaay naka lay mën a taxawee tourné coow lu rëy lii, musiba bu rëy bii, Aziz Dabala mi dee, kan moo ko rey? Nabou Leye. Sa yaay dafa war a xaru, yow sa famille danoo war a xaru. Nabou, def nga caaka njaay. Nabou, rëkk nga junjung ya ci siin. Nabou, def nga lu mës a def, lu mës a am ci histoire Sénégal. Lu ne am na biir Sénégal, waaye histoire bu mel nii mës a am. Nabou, ku ñu rey Aziz Dabala, kuy Aziz Dabala sama genn wàll kala fekkoon Pikine nga tilim, ñuul, salte, didim, kurabat, ndóol wala kaana, kooku jël la. Ay Nabou, li ma la bëgg a wax, xaaral ma tey ba verdict bi dugg mu xaguma de. Nee naa la yow, bés bu ñu nee yaa rey Aziz Dabala, dinaa la sàjjal sàjju nguur jigéen goo xam ne un an yow dinañ la sàjjal sàjju góor jigéen, sàjjal la sàccu lesbienne, sàjjal la sàjjum caga, sàjjal la sàjjum dëmm, sàjjal la sàjjum nuuxóor, sàjjal la sàjj goo xam ne yow dootoo ko defati. Yow dama ragal sa ndey day xaru en direct, yow nga rey sa bopp ca kaso ba. Kali waxal nañ pause ba ci kanam parce que bëgguma sori.
Mosaan, ubbil sa micro, ma eggale lii vite fait rek balaa may ñëw si xibaar bi. Mosaan, vite fait.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñëpp ñi ma fekk ci panel bi. Pape Mbaye, nuyu naa la. Colonel, nuyu naa leen yéen ñëpp. Kali, tey dama am lu ma metti ba ci kanamu Yàlla, parce que Nabou Leye daf ma bett. Man boobu ba léegi affaire bi mu amee ñu ngi ko si taqal, man maa ngi miim, maa ngi naan déedéet, Nabou sañul def loolu, parce que xëy na li mu dund ak Aziz ngorom mayu ko loolu. Mais tey bi ma dégloo journal laa xam ne neexul ba neexul, mais doomu aadama dafa lëndëm. Nit ku ñuul lëndëm na, nit ku ñuul soxor na. Xam nga souvent Pape da koy wax, yéen sénégalais yi ci ñi ma ko sañ a wax, dangeen a soxor, après da ngay gis ñuy siisu. Mais Kaliphone, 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 nit ku ñuul bon na, nit ku ñuul soxor na, nit ku ñuul iñaan na. Parce que doomu aadama bi nga xamante ne kii sama nit la, mu leer la ne kii nii dafa am fu mu la jëlee, am lu mu def ci yow, danga waroon fekk tey ñu koy fexeel nga génnee ko ci. Boo ko mënee rëccale sax nga rëccale ko, rawale ko. Yow bu jaree ñu jaar ci sa néew sax soog a def kooku noonu, loolu jar na ko, parce que nit kat ngor mooy doomu aadama. Waaye Pape Mbaye wax na ko, colonel wax na ko, Nabou dafa rey famille. Nabou Sénégal yépp la rey sax laay wax. Barke Seydina Mohamed, ki dafa rey ñëpp, kii dafa rey ñëpp. Te gis nga Nabou bu fekkee góor la te lii nii dëgg la, Nabou billaahi bu dundee du gor. Nabou na xaru, bu mu xaar sax ca prison ba penam di jeex, ndax kii du gor, du nit. Nabou rey na yaayam, rey na yaayu Aziz, rey Aziz, rey rakku Aziz, rey famille Aziz.
Ndax li ma metti ci histoire bi, fee bi ba mu amee ba tey, ay mbokku Aziz ñu ngi koy défendre fépp nag. Kon kii ngoram waru kii àddina warul woon jar dara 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 ba Nabou Leye def lu ñaaw lii ci àddina. Kali, sama xol dafa jeex, billaay. Maa ngi leen di bàyyi, maa ngi ci suuf.
Ok, merci. ATM, loo bëggoon doole vite fait?
Ok, Kali, sincèrement parler, affaire yi da nga koy boo ko dégloo sax da ngay dem ba da ngay mujj am sax lu la metti, parce que daw na daw yaram boo xamante ni bu fekkente ni li ñuy jiiñ Nabou Leye mii nii, nit yi ñi ngi ñëw fii di wax ni Nabou Leye duñ koy jiiñ, procureur dafa war a génn ak nangam ak nangam. Ahmed Aïdara mënul nekk journaliste bu mag, boole ci doon député, doon responsabilité ci réew mi, ba pare di génnee benn information boo xamante ni du ko wóor. Mais sénégalais yi, est-ce que ñi ngi xalaat journaliste yi ci réew mi lan la ñuy jëriñ ci réew mi? Information bu journaliste génnee, moom ak bi procureur bi toog di ko wax mooy yem, parce que amul benn journaliste buy jékki-jékki génn di wax ay naxa sa xandang ci ay information yoo xamante ni donc après dañ naan lii du dëgg. Amul. Ñoom source yi ñuy jëlee dafay leer. Ahmed Aïdara, ku ko xam ci wàllum information, bépp information bu mu fa mës a joxe, ma mosuma dégg ñu ne Ahmed Aïdara juum na ci lii wala nangam ak sàngam. Na Sénégalais yi bàyyi di foowee seen xel yi. Beneen chose bi moom mooy que ni lii dalay jàngal lan mooy xarit, dalay jàngal kan nga war a àndal. Ah, man de wax dëgg, parce que yow ki nga jël taf ko sa biir xol, booy wax sax ci télé jàkkaarloog nit ñi naan sama doom, sama doom, nit ñëpp xam ni kii ku bëgg la sa biir xol. Sa doom jooju tey, jëmm jooju nga doon jàngal ni muy feccee, jëmm jooju nga jox li nga xamante ni moom mu ne ci teral ndeyam ak i baayam ak i njabootam, jëmm jooju tey moo wëlbatiku tey rey la. Sincèrement parler, ne man maa ngi ñaan justice su Sénégal ñu jël ci ay matuwaay yu mat sëkk, mu bañ a nekk loo xamante ni ñii dañ leen di tëj 5 at, 10 at ñu génn. Gis nga ñii peine bu ñu war a am ba ilaa yow mi diini waratuñu sax génn di gis jant, jant waratuñ ko gis. Xoolal xale bi nga xamante ni 20 ans xawma, nga jël ko jamate bopp bi, jël ay paaka di jam ci bopp bi. Lan lañ doon def xale bi? Lan la xale bi da doon xeex ak ñoom? Dafa am luñ ko doon laaj, waxu leen ko. Lan moo tax ñu jël jamate bopp bi, 14 couteau ci bopp, jamate biir bi, ba dégg naa biir bi bi ñu ñëwee dañu fekk li nekk ci biir bi génn. Nga wëlbatiku rey ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala, ci koo xamante ni nee nañ dafa feebaroon. Beneen chose bi moom mooy que ni moom mii nga xamante ni tey woo nañ ko, bàyyi ko mu dem, mu dem di wax ak criminels yi ba ñoom ñu déggal ko seen bopp. Waaw, mais loolu ku mu doyul dara dootu la doy. Sincèrement parler, Kali, wax dëgg fa Yàlla, man ma may ma tuuti rek ma gën a dal ba ci kanam, après ma ñëwaat ci wax ji, parce que Yàlla bi ma tiim xam na ni man maa ngi wax, mais maa ngi lox fi mu nekk nii, ma maa ngi lox.
Ok, instant bi kay moom lu waaye doon jaay day lamb moom.
Non, maa ngi sincèrement parler maa ngi lox.
Demal, demal ñëwaat. Princesse am na ko.
Maa ngi fi.
Princesse, ok, si kanam frère. Princesse, ubbil sa micro vite fait, loo bëggoon dooli, princesse?
Waaw Kali, na ngeen.
Dem naa balay wàccee de, nekkoo fi xanaa. Bisimilah, loo bëggoon dolli?
Bon, man nag wax fa dëggee, waa man de dama bëggoon wax rek benn histoire boo turam fii. Man tournage laa xamee ñooñu ñi muy nekkal, moom moo leen di liggéeyloo, Di leen fay chaque jour, ñoom ñooy nekk suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Jànk bi nag fa la daan nekk, fa la daan fanaan, ñoom ñaar kese. Moo ko daan defal léppam, moo ko daan yoral ordonnance, di ko defal lépp, namul woon dara. Ma ne ko bàyyil xale bu jigéen bii nga xamante ni def nga ci moom confiance bu ëpp, sa lu ne la la xamal, lu ne xamal na la ko, lii wóorul. Comprendre ngeen? Léegi jour ba ñuy ñëw ci këram, jour boobu xale bu jigéen bi da koo ne gunge ma marché, fekk ñële fe xaritam yi dañ koo ne suba duñu mën a ñëw. Kii ne ko damay dem voyage, kii ne ko duma fi nekk, damay génn. Keneen ki war a woon ñëw jour boobu pour liggéey si. Xale bu jigéen bi ne ko gunge ma marché, ñoom ñaar ñu ànd marché. Ci ginnaawam la ñooñu ñëw jël studio bi, raxas kër gi ba mu set, yóbbu, te xamul kan moo ko def ba tey, parce que ñële tàggoo nañ ko ba pare, da duñ ñëw, prévenir nañ ko ba pare. Donc moom xelam du xalaat sax foofu. Léegi ba ñu ñibbisee, moom dafa ubbi bunt bi rek daanu, parce que xamul kan moo raxas kër gi. Xale bu jigéen bi yuuxu, mel ni comme si xamu ci dara, ne ko xanaa fi amul woon caméra de surveillance? Mu ne ko déedéet. Mu génn jël caméra bi yóbbu ko police. Li may wax nag mi ngi amee police foofu noonu, police foire bi. C'était le 14 octobre, sama jour anniversaire 2018. Pour ñu xam ne li may wax inventé wu ma ko. Jigéen kenn du am ci moom confiance. Mu yóbbu caméra bi. Après jour boobu ñoom ñu génneel ko ñan ñoo jot a dugg ci biir kër gi. Pour vous dire que police Sénégal dañoo xarañ, seen numéro téléphone ak lépp, képp ku fa duggoon génn, say conversation, say lépp la ñuy am. Buñ la woowee foofu, day fekk ñoom am nañu lépp lu ñu bëgg ci yow. Dañ lay laaj rek ba xam yow sa version dëgg la wala du dëgg. Mais buñ la xasee téye moom, xamal ne ci nga bokk. Mu ñëw, ñu xamloo ko ne ñii nii ñoo dugg sa biir kër. Mu ne loolu mënu nekk, parce que ñii dañ maa tàggu dem, ñii dañ maa tàggu ne ma mënu ñëwuñu, dañuy dem voyage. Ñu ne ko ñii ñoo dugg sa biir kër, ñoo jël say bagage, ñoo jël studio bi yëpp raxas ko. Caméra bi confirmé loolu, ndax moom da leen waxoon foofu amul caméra, te dafa def caméra boo xamante ni ci buntu koñ bi la ko def. Képp kuy dugg ci kër gi da lay gis, kuy génn ci kër gi tamit da lay gis, te ñooñu xamuñu ci dara. Caméra boobu moo leen feeñal pour wax leen ni rekk jigéen kenn du am ci moom confiance. Te képp koo xamante ni si yow siiw nga, jëlal sa caméra boo xamante ni doo ko wax kenn ku dul sa yaay. Sa yaay dong nga ko war a wax, amul keneen ku ko war a xam. Ndaxte bañ ko nee xale bu jigéen bi ci la bokk, mu ne xale bu jigéen bi bokk ci. Ñu won ko caméra bi ne ko kii moo njëkk a génn def appel, woo leen ne leen yéen a ngi génn di dem, pour ñoom nañu ñëw jël kër gi li fi nekk yóbbu. Imagine leen loolu. Xarit baaxul, àndandoo baaxul. Fii àdduna bi sa yaay dong la bëgg, keneen bëggu la.
Ok, soxna si, jërëjëf, jërëjëf. Dañoo xaw a am yeneen ci kii ah.
Waa kay.
Merci vraiment, Yàlla fay la. Merci.
Merci beaucoup.
Ok.
Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf. Ok. Luñ naroon ATM daa mel ni da nga waxoon da ngay noppaleeku ji ba si kanam nga ñëwaat, je pense moo tax mu wàccee la. Maa ngi gis yaa ngi may bind message là. Après boo defaatee demande, on te prend. Ok, léegi astafirullah ba ñu lay jàll. Comme ni mu leen ko waxee woon ah, Nabou Leye moom incha Allah suba dina jàkk. Waaw, procureur bu Géejawaay la nu bind ah, procureur bu Géejawaay ah. Man pour man procureur bu Dakar la sax, mais daa mel ni procureur, daa mel ni tribunal bu Pikine lañ leen yóbbu, donc mooy je sais pas hein. Donc Nabou Leye suba dina jàkkaarloog procureur bu Géejawaay. Waxuñu ma bu Dakar nag, bu Géejawaay. Donc bu Géejawaay, kon affaire bi comme Pikine la xewee, te xam ngeen Pikine am na tribunal. Je pense que tribunal bu Pikine bi la mooy donc procureur bële ah. Donc ba kii rek Nabou Leye moom, comme ni mu leen ko doon waxee.
Mbir mi caaye la si de, caaye la si de, caaye la si de. Waaye Nabou Leye, mbir mi caaye la si. Caaye la si parce que ñi mu doon jokkal téléphone, lu téléphone yi wax, xam nga nag le problème en est que tey am na loo fi wax rek, après ñu ne way Kaliphone wax, fekk ñu bari nag ils n'ont rien compris. Moo tax léegi nañu tegagum vidéo bi, ñu déglu kii lan la si jot a wax, après ñu ñëwaat. Xaaral ma connecté kii bi, après ma xool est-ce que jar na wax, sinon Pape, après ma wax la ko si suuf, parce que là am na loo xam ne man dama weex donc, dama weex donc, te xam nga rek souvent xëy na du lépp la ñuy wax, je sais pas, mais bon, bref, du question ragal wala leneen, mais sóoraale dafa am solo quoi.
Bluetooth mode.
Sóoraale, waaw.
Man day fi mu ne loo wax duma ko weddi. Jamono jii connectel sa Bluetooth bi, bu tàkkee ma fay. Jamono jii dama ne la loo wax duma ko weddi. Borom kanam gu ne ràjj ji mel ni rubi, borom greffage bi mi mel ni jabaru gaynde simbkat kii ci sa ginnaaw, loo wax duma ko weddi. Man nag ñaari tooñ la ma tooñ, ñaari tooñ. Tooñ bi ma tooñ mooy dafa rey Aziz Dabala, te Aziz Dabala nekk suma rakk. Démb dama toog, soo gisee ma yeewu taal live di rey suma bopp di xët-xëti. Démb dama toog, suma xel dem ci bërki démb bi ma jógee Gàmbi ci février bii, Mama Gasama di xew, jële ma Amérique ñu dem Gàmbi. Ca xew ba Tarba Mbaay ñëw fekk ma ci xew bi, ànd ak Youssou Dieng ak Aziz Dabala. Tarba Mbaay gis ma, kottu ma, ne ma: "Frère, gëj naa la gis, 18 ans yàgg na." Youssou Dieng ne ma: "Suma jarbaat, gëj naa la gis, 18 ans yàgg na." Aziz Dabala ñëw, mbaaya waaye ew mbaaya kottu boobu ma Aziz Dabala kottu ak fecc mi Aziz Dabala doon fecc. Mama manaan Mama Gasama kaay nga may ko xaalis, sabar yi ndeysaan topp ko muy fecc, ndeysaan may yuuxu Aziz muy fecc di daw, sabar yi di dàqanteeg moom. Loolu dafa ñëwaat ci suma bopp bi, mu mel ni Aziz dafa taxaw jàkkaarloog man. Nabou Leye, tooñ boobu nga ma tooñ, nga rey Aziz. Ñaar ñëpp taxaw naan Nabou la, Nabou la, Nabou la. May wër ci live fi di taal sama live naan Nabou du reyaate, Nabou amul fit wi, Nabou du ko def, Nabou du ci bokk, Nabou dafa mel ni Joosi Mbay, Nabou dafa mel ni nangam. Ndekete yow ci nga sax yaa ko raw. Ma lay tëkkaleeg Joosi Mbay, sama xarit bu baax bu gore boobu nga xam ne yàlla na xippee àjjana. Nabou, ma défendre la, di la défendre, di la défendre, di la défendre ba ñu naan Pape Mbaye li tax muy défendre Nabou daa mel ni Nabou moo tax Nabou da Pape Mbaye dafa mel ni dafa bokk ci yëf yi. Tey jii bu ñu nee Pape Medina, góor jigéen bu ne Amérique dañ naan Pape Mbaye. Lépp grâce à toi, lépp grâce à toi. Nabou Leye, bés bu juge bi nee rëkk ne Nabou Leye coupable ci diggu Pikine, Nabou Leye dinaa la sàjjal loo mel loo xam ne dinaa la sàjjal loo xam ne Nabou Leye naqar gi nga ñu teg, duul yi ñu duulloo, toroxal gi nga ñu toroxal. Aziz Dabala, xale bu ndaw bii nga rey, yow nga xam ne xam nga mbuu, xam nga mbaa, xam nga mbëlle, tëdd nga ba jeex. Nabou, li ma la bëgg a wax bugguma la ko parce que bugguma la tooñ naa tee. Aziz amul doom. Aziz amul jabar.
Man nee naa la bul tey de, bul tey de, Pape, bul tey de, bul saaga daal, mais bul tey de, loo bëgg a wax daal commencé wax de.
Ma dem.
Baax na.
Aziz amul doom, Aziz amul jabar, Aziz amul dara, bàyyi fi lenn luñ koy xoole. Nabou Leye, nga ñàkk kersa ba mel ni dëmm buy jël benn ci ndeyam. Nabou, yaa bon su dee yaa def, su dee yaa def. Waaye li ma Kaliphone wax dal na xel. Nabou Leye, xooloo yaayu Aziz Dabala ni mu màggetee. Nabou Leye, sa yaram dawul ngay ànd ak Aziz Dabala mu naan la: "Nabou, nañ dem ci suma yaay, dama ko war a dimbali." Ngeen ànd ba ginnaaw raay, nga xool yaayu Aziz Dabala, dëkkuwaay bi yaayu Aziz Dabala dëkkoo. Xooloo magu Aziz Dabala gi ni mu ndóolee. Xooloo seen waa kër ni ñu ndóolee. Xooloo yaayu Aziz Dabala, mère bi soxla ku ko dimbali. Mu leer la ni magu Aziz Dabala yi, rakku Aziz Dabala yi, seen doole demul loo xam ne mën nañ ko dimbali. Aziz la ñu yaakaaroon. Yaayu Aziz naan Mooy suma doom ji nga xam ne mooy ñëw naan ma loo bëgg. Mooy suma doom ji nga xam ne chaque jour mu ñëw indil ma lekk, chaque jour mu ñëw indil ma naan. Bu doon mag yi dañ koy def, danaan moom magam yi. Waaye xam nga ne Aziz soutien de famille la. Te Nabou Leye nga xam loolu, su doon benn ñekk moo jóge Côte d'Ivoire def ko, wala Congo, wala Ivoirien, wala Pël Fuuta, wala ku jóge Kër Massar, wala ku jóge Géem Jàmm Gën, wala ku jóge Buntu Pikine, wala ku jóge Grand Yoff, ñëw fekk Aziz Dabala, xamu ko ci maam Adama, xamu ko ci maam Awa, mu rey ko, dina metti, waaye du mel nii. Waaye Nabou, da nga xam Aziz, xam circonstance am, xam li mu dund, xam fi mu bokk, xam ni ndeyam mel, xam li Aziz dund, ngeen dundandoo ko, nga nekk ci ndóol. Sa ndey jooju toog naan Naboo ma dimbali, sa ndey jooju toog naan Naboo ma jëndal chambre à coucher, sa ndey jooju toog di la tiitaroo ne noonu dalay defaral. Hey, bu du woon Aziz Dabala, du sa yaay du dëkk ci chambre, du tëdd ci chambre à coucher. Dama ne su du woon Aziz Dabala, sa yaay du taxaw di tiitaru naan Naboo ma jëndal chambre à coucher, parce que Aziz la. Sa wërsëg bi la ko Yàlla jox, ci Aziz la ko jaarale. Aziz defar la ba nga mel nii, ñëpp xam la, mu yóbbu la ci théâtre yi, yóbbu la ci film yi, dugal la ci dikkoon yi, dugal la ci lépp. Nabou, amoo lenn looy fayee Aziz Dabala. Nabou, yow ngay tëgg reyu Aziz Dabala, ngay tëgg luy rey Aziz Dabala, ngay tëgg luy rey Aziz Dabala. Yow Nabou, Nabou Leye, yow sañoo lii, yow sañoo lii. Yow boo giltee, sénégalais yëpp dañoo war a bind pétition, ñu ne Nabou nañ ko tëral ci mbedd mi, pendre ko. Yow perpète lañ la war a tëj. Yow su dee yaa guilty, yow dañ la war a tëj perpète. Ñi jam sax buñ leen tëjee na oyof, waaye yow perpète ba pare dañ la war a pendre. Yow première peine du mort ci Sénégal yow lañ ko war a def. Yow ku ñu war a rey en public nga ba pare taal la, parce que da nga soxor. Nabou, Aziz dee bi metti na ko. Nabou, Aziz dee bi naqari na ko. Nabou, Aziz rey gi nga ko rey metti na ko. Waaye li ko gën a rey, li gën a rey Aziz mooy yow mi ci bokk. Tey bu Aziz dekkee yombal xiyam, malaaka yi ne ko danga dee, mu ne leen lan moo ma fi indi? Ñu ne ko sa xarit bii nga daan àndal, kii daan tëdd sa kër di la jox nga lekk, di la jox nga naan, ngay ñëw nga di ko dundal, muy togg di la jox, nga koy jox dépense, nga di ko sagal, defar ko ba àddina bépp xam ne mooy Nabou Leye, kookoo la rey. Aziz tey gisuma ko yombal xiyam, waaye am na lu ko metti. Aziz a souffrir, parce que li mu souffrir xale bi kali, man boo gisee ma saf ci kaa bi, man dafa mel ni maak Aziz dañoo bokk kaa. Nee naa la 19 millions sénégalais yëpp buñ dee woon, je m'en fous de ça. Ñaata yoon lañu rey ay xale ci manifestation yi? Dañ ma dégg, dóor nañ fi xale balu bopp, bopp bi explosé. Buñ ma ko envoyé, dama leen naan sama yoon newu ci. Bërki démb lañ ma envoyé ay xale yu nekk ci gaal, ñu ne dañoo dem teeri ju Dominique, ay xale ay mag. Ma ne leen sama yoon nekku ci, du ma génn di wax ci wax Sénégal. Mais soo gisee ma génn wax ci waxu Aziz Dabala bi, dafa touchant, dafa choquant te dafa metti. Kaliphone, Kaliphone, Aziz moo yey xeex ba dee. Soo gisee ñu ne kër gi jaxasoo na, soo gisee ñu ne deret gi dafa tasaaroo, Kaliphone, munoo imaginer koo wóolu, yaakaar ko, bëgg ko, ubbil ko sa biir kër, mu doon sa xarit, mu doon sa nit, nga am ci moom confiance, mu génne paaka ne dalay rey. Kaliphone, da ngay fippu, doo ko bàyyeeg moom, da ngay fippu. Aziz, il a souffert. Soo gisee ñu jam Waly, xale yi dañoo souffert parce que ñu bëgg ñoo leen rey, ñu yaatal ci seen bopp ñoo leen rey. Moo tax ñu jam leen jam yu metti yi. Ba pare ñi leen rey ñooy doome raam, ñi leen rey ñoo soxor, ñi leen rey ñooy imbécile, ñi leen rey ñoo nangamtaan. Nabou Leye, bu dee yaa ko jiite, Nabou Leye, bugguma laa saaga parce que bugguma gàcce, bëggaguma laa saaga. Kaliphone nee na bul saagaagum, bëggaguma gàcce, waaye yéen a soxor. 30 jam-jam, 30 jam-jam nga jam ko nit ci biir bi, di jam, di jam, di jam, 11 jam-jam nga di ko jam ci loosu doomu aadama, xale bu ndaw ku toll ni Waali, ni Waali tuutee, ni Waali sewee, xale bii lii wow kongu mel ni Ouzin Keita, ngeen tiim ko di ko jam 11 jam.
Boole kook 30 yi ci biir bi muy 41 jam. Yow Nabou, ñu ne da nga cee bokk. Nabou Leye, yow kaay ma wax la message. Yow moom buñ la nee guilty nga, buñ la nee Nabou tu es guilty, Nabou Leye bu yeboo boo tëddee ci kaso bi ba caga kaso ba nelaw, lesbienne yi ngay tëddandoo, ndax yow ca bandi ya gajangeer ya lañ lay yóbbu ak lesbienne yu mag ya, ñu tëdd la ŋaayi sa pooc yi, nukka la nukka yoo xam ne waru Gambien yi nukka la nukka la, jël kaaneeg pooba di ko roof ci sa lëf li. Loolu bala moo am, yow Nabou Leye, su dee gor nga, suñ la dugalee ci kaso bi première nuit da ngay pendre sa bopp. Yow Nabou, da nga war a def Aline Sitoé Diatta. Yow da nga war a pendre sa bopp. Yow su dee Aziz Dabala yaa ko rey, yow Nabou Leye da nga war a pendre sa bopp nga dee. Su dee yaa rey Aziz Dabala, yow da nga war a pendre sa bopp ci biir kaso bi nga dee. Su dee gor nga, doo gor sax, ndax gor du def lii nga def Aziz Dabala. Kali continuer ba ci kanam.
Waaw, ba léegi rek, wax dëgg fa Yàlla, boo gisee xol yépp tooy, boo gisee ñépp sëngeemu, lu si jigéen bi bokk la di Nabou Leye. Bu doon dong nee nañu Aziz Dabala dañ ko rey, dañ ko rendi, dañ ko daggati. Yàgg nañu rey Sénégal, yàgg nañu daggati Sénégal. Ba ci xale yu ndaw ya ca kër Mbay Fall gisoon rey nañ leen. Mais cas bi méttiwul kenn ni, même bu dee nag dee ñépp a koy mettitlu, mais degré bi tolluloon ni. Jàppoon nañu ki nga xamante ni da doon wecceeku xaalis, mooy cambiste ya, ñu rey ko, daggati ko, dugal ko ci saaku, tëj ko ci maalu oto Liberté 6. Mais melul woon nii. Boo gisee ñépp toog fan yi ne mënuñoo nelaw, te dëgg la, ñun dañuy live 21 heures ba 8 heures ci suba, ñépp toog fi, kenn tëddiwul, kenn nelawul. Lu ci kii bokk la. Kan ngay wóolooti ci bii àdduna ñu nekk? Ba ko Baaba Maal di wéy, ay xale lanu. Mballa hono ma no dañiri huunde ina rutto ina jamfo ma. Pulaar la. Baaba Maal mu ni ngay dimbali ku mel ni yow, kooku ëlbatiku di la wor. Bañ koy woy lii amul. Baaba Maal ba muy woy loolu, lii amul, parce que lii wor la, amul excuse, parce que on a vu tous les vidéos depuis Aziz Dabala nekkee genre boy def tent bopp bi ci kaw mook Nabou. Tey Nabou buñ ko xamee dañuy ne Aziz, fu ñu nee Aziz ñu ne Nabou. Ñu dégg tey Aziz waroon deewee ci accident, wara waroon deewee ci feebar, wala waroon deewee ci Barça wala Barsaq. Déedéet, Aziz dañ ko rey. Rey ba nag mooy rey bu ñaaw ba nag, jamati. Siyaasal rek ngay génn sa buntu kër, pont lonk la, pont ni muy méttee si yow, pont ngay génn sa buntu kër wala sa buntu kër xoos la, nga ne ajja, di nga yëg lu métti sa biir xol. Waxuma laak bu doon da nga tiire nit ki bal mu dee subitement, après nga jël ay paaka di ko jam, dootul yëg métit. Mais nga jàkkaarloog nit kuy dund, nga koy jamati di jamati di jamati ba muy naan jam yi ëpp na fukk di dem. Mbaam sax boo ko ko defee gis nga lu muy yëg, waxuma la ak doomu aadama. Ma ne la yoo bu la màttee gis nga métit bi nga yëg sa biir xol, ne ajja yoo bi rey na ma, day métti. Sa bëñ di métti, doo nelaw, nu muy méttee jamati. Ñii jamati bu doon Nabou xamuleen sax à la rigueur, mais da leen a xam déetawaay am seen numéro, ñooñu am numéro Nabou. Lu leer laa leen di wax nag man. Te it yàggatul, suba si des incha Allah, desatul sax suba ay waxtoo si des, suba lépp dina leer. Nabou am numéro ñooñu, ñooñu am numéro Nabou, ñuy jokkoo wel-wel.
Naka la, nakamu, nakamu, naka la. Ba ñuy jëf-jëf ju ñaaw ji, Naboo ngi jokkoo ak ñoom. Yuuxuwul, tiitul, arrièreul. Ba mu dégg Aziz Dabala deena, 2 fan kenn gisu ko. Naboo ngi toog 2 fan yooyu, yëg na Aziz Dabala deena, mais mu ngi ko toogaale di ndékki, di añ, di reer. Bu doon nit ku am ngor, boo jëfee benn jëf, boo doxee 500 mètres da ngay daanu këlbët, ndax li nga def noo ko mën a defee. Waxuma laa nga def ko mu am 2 jours, parce que ñu ngi naan dimanche la, lundi ba mardi lañ koy yëg ci si guddi. Nit kooku mën a xëy ndekki, dina ndekki, dina añ, dina reer. Noo ndekkee, noo añee, noo reeree. Dee tawaay Pape Mbaye, comme vidéo bi nga doon wax sànq bi mu ngi nii. Nabu ñu ngi koy ne Nabu, Aziz Dabala dee na. Mu ne mais Aziz Dabala mooy kan? Ñëppay dee. Hee, ay ay, tey da ngay gis tubaab bokku leen dara, mu dee, nga ne ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nit njaay yi dëgg, bu ñu déggee dee am na, dañu ne wooy fu ma jëm, ay fu may jëleete ku mel ni Aziz, wooy Yàlla sunu borom munoon nga ma yóbbu bàyyi fi Aziz. Nit njaay yi ñu wante dëgg, Sénégal lañu dëkk. Accident bu amee, accident rek, ñu ne sa xarit temps booy moo dee si accident bi wala moo dee si lakk gi, fekk bokku leen ndey, bokku leen bàyyi de. Yow boo ñëwee, looy njëkk wax? Woy fu ma jëm, ay fu may gisatee sama xarit bii ak a baaxoon ci man, ay Yàlla munoon nga maa jël bàyyi fi diw, ndax li mu doon liggéey ci social, lu mu doon def ci lu baax. Mais déedéet, gisuñu fenn foo jooyee, gisuñu fenn foo crisé ba ñu sotti la ndox, parce que jigéen ak fragile, sa xarit benn bakkan ñu ne dee na ci feebar rek, parfois nga lappi-lappi bañ sotti la ndox. Jigéen ci fragile, parfois ñu ne sa benn xarit jël na gaali, dee na si ndox bi, nga jooy ba wow koŋ di ko misère. Loolu yépp fekkul Nabou Leye. Nabou Leye ñu ñëw ne ko Aziz Dabala dee na, ñépp di jooy. Nabou Leye ne et après ñéppay dee. Déglu leen, mooy vidéo bi nga doon wax Pape Mbaye, déglul, mooy lii. Lan mooy problème bi?
Bu leen jël caabi.